Am mbégte loolu dem.
Wallaahi.
Ay kaddu yoo yëkkati jëmale ko sëriñ bi. Dañ fi ñëw ñu def benn témoignage boo xamante ne su paree ñu jot ci ñu xool njëriñu sëriñ bi. Màggal bi màggal ban njëriñ la ci am, ban impact la ci am ak yow loo ci dégg.
Man Daouda Ka laa tudd, maa ngi fii sanc ba Noor Louga, 17 at maa ngi fiy jaay. Mais li ma am ci 4 fan yi, bi ma juddoo ba tey musuma koo am. Te maa ngi koy ñaan Yàlla muy yokku ba yëg ko, day yokku sax moom Cheikh Amadou Kara. Te lii mu def nii, defalu ko waa Louga yëpp, Sénégal yëpp la ko defal. Ndax dañu ne corona moo am ci dëkk bi, te nit ñi dajaloo bi day yokk corona bi, moom mu décentraliser ko. Waaw, kon nag yokk rek lañ ci am. Te Yàlla xam na ak yonent bi, 3 fan yi li ma si jaay at bi yëpp, maanaam 9 weer yëpp laa la wax nii, jaayu ma ko ci, wóor na Yàlla si 3 fan yi. 17 at laa def ci bi koñ bi yëpp xaj nañ ñu. Waaw, du ma waxee sama teefu bakkan gaay, sama diggante ak Yàlla laay wax. Li ma jaay 3 fan yi mosuma koo jaay bi ma te maa ngi 45 at.
Kon léegi màggal gi am na njëriñ daal.
Waaw, bu doon sama sago kay chaque année mu def ko. Même bu ko barke alxuraan, bu doon sama sago chaque année mu def ko, chaque année. Te man Daouda de maa ne Yàlla xam na ak yéen Cheikh Amadou Kara jox naa ko sama bopp tey ak ëllëg. Te maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Kontaan naa daal, kontaan naa lool. Maag samay moroom nag, maag samay moroom, képp ku yor fii bitig, maa nga yor dibi, maa nga yor leneen, kontaan nga. Barke alxuraan.
Waaw, moom loolu si jubloon daal, maanaam comme ni nga wax ni décentralisé mbir yi.
Ba fépp ji.
Comme que waaw, ba mu fépp ji. Comme que gis nañ feebar am na te dajaloo ñuy bañ. Te moom Yàlla dafa nekk ñu nekk ñëpp mbooloo.
Waaw.
Bu fi demee ak yi bu bëree day gën a doy waar. Léegi nag moo tax ma décentralisé ko, ñu indi ko fii, maanaam tamit ak fu mu màggalee gox bu mu nekk, ñooñu dañ ci gis seen bopp.
Wallaay wallaay wallaay, ñun gis nañ ci suñu bopp, gis nañ suñu bopp lool. Te kontaan nañ encore ci taalibe mi, yaru nañ, set nañ, dañoo yaru set. Lépp luñ doon wax ci affaire mesure barrière jël nañ ko. Billaay wal kitaab, ku nekk sa masque sax laa gis ñu xotti piis di ko jox gars yi ñuy kaaloo. Man damaa bég benn ni ko bu ñëwee ma jox ko fas bii, sama fas, ndax bég Yàlla xam na ko ak yooyu.
Kontaan nañ lool.
Waaw.
Kaddu yi daal li ma ci.
Yow tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla nga yokk ba yëg.
Amiin amiin.
Waaw, te xam naa ni nga yokk, ku tax ak Modou Kara di nga yokk.
Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin waaw.
Kontaan nañ ci.
Tawfeex, waaw, kontaan bu baax.
Damaa jaay ba jeexal li ma paa bi waxoon, utal marchandise, gaa yaa ngi ñëw, te bu ñu ñëwee di nga xam ne ñëw nañ. Gis naa loolu man ñaari yoon. Te yónni naa ko Amadou bi sama jarbaat muy jëndi bagage, mais doyul. Barke alxuraan.
Waaw.
Waaw, 50 sachet ndox laa jëloon, dama ko dóor ba mu jeex.
Dëgg la, dëgg la, kontaan bu baax.
Yal na Yàlla def jàmm.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.